Billahi samil alim min sharri shaytaan rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Alhamdulillahi allazi ja'ala shahr ramadan li sa'iri suhuri sayda wa kammala fi faqra haysu ja'alu lil khayrati mawrida. Wa salatu wa salaamu ala man ursila rahmatan lil alamin, seydina mawlana mudul amin nasir al haqi wal hadi ila siratil mustaqim, wa ala alihi wa dhabi quril mayamin wantama bil ihsani ila yawmi din. Mbokk yi ñooy seetaan ci seen Seness TV, noo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci yéen ci turam ak santam ak jëmmam ak it melokaanam. Su ko defee rek ñuy jaajëfal fa tabaarakallaahu mbokki taalibe yi nga xam ne ci seen mbaax lañu jàpp ba tax ñu xool taalibe bu xeebu bu mel ni man, alluwaam gàtt lool te xelam neex lool, ànd ak lool lépp mu ñàkk fasa boole ci ngir làmmiñ bu fasu. Ñu tànn ñu pour ñu ànd ak ñoom tey jii ci thème boo xam ne mu ngi war a doon waajtaayu koor. Mel ni ab laaj la bu ñu jooyal jëme ko ci jamono bi ñu dëgmal, nga xam ne fi toll ni boo ko waxee xel yépp am fu ñu jublu te foofu la muy weeru koor. Waaye balaa booba, ana lan mooy koor? Koor bu dee ci li muy firi ci baatu arab asawmu mooy bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi lépp luy xeetoog bànneexu bu ñuy yëg-yëg, li commencé fi fajar bi di feqe ba jant bi so. Fa tabaarakallaahu, ndax ñun ñoo jékki-jékki xalaata suñu bopp wala ba ñun rek la ko Yàlla teg? Yàlla moom moo na ko teg ci alquraanu karim bi mu ne: yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun. Yéen ñi gëm Yàlla ak yonenteem, xam leen ne kat bis ni ki tey Yàlla faratal na ci yéen ngeen woor weeru koor, comme ni nga xamante ne seen faratale woon na ko ci ñu fi jiitu woon. Ndax bépp yonent bu fu mës a jaar rek am na xeeti koor yoo xam ne Yàlla teg na la ko. Ku mel yonent Yàlla Aadama, Yàlla tegoon na ko woor weer wu nekk na woor 3 fan. Demeek yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam, Yàlla waxoon na ko ne dem toori Siinaa yi mu woor fa 30 fan, waaye bi ñu jotee bi ñu jeexee da ko cee tegalaa yeneen 10 fan muy 40. Moo tax ba demee ci Bàqara mu naan: wa wa'adna Muusa salaasina leylatan wa atmamnaha bi ashrin fa tama miqaat rabbi arbaina leyla. Muusa de ñun ñoo ko ne woon na woor 30 fan, waaye mottali waa na ci yeneen 10 fan muy 40. Ci xisa bu gudd, xam naa comme di ñu tënk du fi xej. Léegi nag lan moo tax Yàlla teg ñu ko? Pour ñu ragal Yàlla. Moo tax mu ne la'allakum tattaquuna. Loola Yàlla nga ko wàcce ci xeetu Seyduna Muhammad salawaatullahi wasalaamu alayhi 2 fan ci weeru baraxlu atum ñaareel ba ci gàddaay gi, mu tombeek bisu altine.
Fa tabaarakallaa, boo demee sootul Baqara aaya 183. Kon koor farata la ci alquraanu karim. Ba tey yonent salaa salaam mu tënkal nu ko, mu ne buniyal islaam ala xamsi: shahadatu an laa ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah wa iqaami salaati wa itaai zakkaati wa sawmu ramadan wa hajjul beyti. Bu dee shariat islamiya, ponk yi nga xam ne ñoom la nit ki di motale doog a nekk jullit, juróom lañu, waaye dangay fekk ne koor moom mooy quatrième ponk bi. Mu waxaan ne oral islaamu wa qawaidu diini asalaasatu. Waaw, ponki islaam ñett seggaat nañ ci ñett yoo xam ne bu ci nit ki bàyyi rek weddi na, bàyyi bi mu ko bàyyi dagaan na ñu rendi ko, ndax ka ne nekkaat na yéefar. Ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, bis bu ko nit ki bàyyee rek nekkatul jullit. Ñaareel bi mooy na julli julli juróom yi, ba ka ñetteel da ngay fekka ne moom mooy weeru koor. Kon fa tabaarakallaahu mbokk yi, xam naa ñu daal di ñëw ak yéen rek ci deuxième pàcc bi.